Déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Sereer, kay déglu kàddu ci Wolof. Buur Yàlla li mu waxoon.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax ci turu Aji Sax ji borom yërmande, waaye di sant Yàlla bu baax bàyyi suñu borom Yesu Christ nga xamante ni jaar ci moom ci la ñu am mucc. Mbokk yi, man ak yéen ñu ñuy déglu ñëpp, nuyu nañ leen ñëpp ñi nga xam ñu ngi déglu suñuy njàngale saa su nekk, te di dugg ci li nga xamante ni mooy ngir suñu njàngale comme niñ koy faralee defee mbokk yi saa su nekk. Liñ ci jublu rek mooy topp kàddu Yàlla gi, liñ ci jublu rek mooy wasaare ak xamle li nga xamante ni dafay kàddu yu wér yi nga xamante moo mën a soppi suñu xol, waaye kàddu yi ñu mën a jox dund, waaye kàddu yi nga xamante moo ñu mën a jiite ci Aji Sax ji nga xam ne dafay kuy dund. Kon mbokk yi, suñu mbégte rëy na lool ci kenn ku nekk ci yéen. Tey jii buñ ko mënoon danañu saafante ak nuyu kenn ku nekk ci yéen, waaye jot gi ak béréb yu wuute yi mooy ñu ko mbokk yi. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla barke leen bu baax gannaaw ci njàngale mi nga xam ne soobu nañ ci, muy wax ci xel mu sell mi di Yàlla, di xelum Yàlla, te ne xel mi nga xamante ni daara tax ko jóg ngir gunge wala ngir amal li nga xamante ni moom mooy coobare Yàlla ci dund ñëpp ñi nga xamante ni gëm nañ ko, wàññeeku nañ ci Yeesu Kirist sunu borom. Comme niñ ko gisee woon, lépp lu Yàlla sàkk ci njëlbeen gi xel mu sell mi ngi teewoon, mi ngi teewoon ci kóllëre gu njëkk ga, mu ngi teewoon ci kóllëre gu bees ak joyanti ak jiite ñëpp ci li nga xamante ni moom mooy coobare Yàlla. Xel mu sell mi liggéeyam mooy joyanti ak xamal dëgg gi ak laal xolu nit ñi ak jiite leen ci li nga xamante moom mooy coobare Yàlla, ak doole leen ak sàmm leen ak ñaanal aji way ngëm ñi di leen tiñu ci kanamu baay bi. Kon loolu mooy liggéey xel mu sell mbokk yi. Tey dinañu samp benn laaj: ndax nit ñëpp mën nañoo jot xel mu sell mi? Laaj la bu ñu samp, ndax ñëpp mën nañ ko jot? Ndax xel mu sell mi mën naa dëkk ci ñëpp? Ndax dafay jiite ñëpp? Kon nañu déglu tontu bi. Maanaam ñi nga xamante ci ñoom lay dëkk mooy ñëpp ñi nga xamante ni teg nañu seen ngëm ci Yeesu Christ, xel mu sell mi dëkk na ci ñoom. Kàddu gi moo ko wax. Ki nga xamante nangu na Yeesu Christ ni ko borom musal katam, xel mu sell mi dafay dëkk ci moom. Lu ko waral? Ndaxte xelum Yàlla ci boppam moo ñu mën a laal ngir ñu mën a ubbil Yàlla suñu xol, mën koo nangu. Bu dul xel mu sell mi kenn mënta ñëw ci Yàlla, kenn mënta judduwaat juddu bees ngir nekk doomu Yàlla. Kon xel mu sell mi ngi ci ñëpp ñi nga xamante ni gëm nañu Yeesu Christ. Te nañu déglu bu baax gannaaw bis bi nga xamante moo nekkoon bisu Pentecôte bi, gannaaw mbooloom bi ñu tuubee ba pare, Pierre am na lu mu leen wax. Nañu jàng ci Acte, maanaam Jëf ya, saar 2 ay 38. Mu ne Pierre tontu leen ne: tuub leen seeni bàkkaar te kenn ku nekk ci yéen ñu sóob ko ci ndox ci turu Yeesu Christ, noonu Yàlla dina leen baal seeni bàkkaar te may leen xel mu sell mi. Kon fii Pierre dafay wax lu am solo. Pierre daal di tontu mbooloo mi nga xamante ni jaaxle woon nañ xam lan lañ war a def gannaaw bi ñu nangoo, gannaaw bi leen Pierre waaree. Mu ne ci lu njëkk, tuub leen seeni bàkkaar, dafay lu njëkk. Mu ne te kenn ku nekk ci yéen ñu sóob ko ci ndox ni ko Yeesu Christ maanaam santaane, maanaam mu jël li nga xamante ñu mën koo def li nga xamante moom mooy baptême, mu mën a baptisé wu ci ndox noonu ci turu Yeesu Christ, gannaaw bi nga xamante ni baptisé nañ ko ci ndox ci turu Yeesu Christ. Du ci turu kenn, waaye ci turu Yeesu Christ, Yàlla baay bi, doom ji ak li nga xamante moom mooy xel mi. Pierre noonu Yàlla dina leen baal seeni bàkkaar gannaaw li nga xam ne tuub na, wàññeeku ci Yàlla, baptisé nañ ko ci ndox ci turu Yeesu Christ, Yàlla dina ko baal ay bàkkaaram te may leen xel mu sell mi. Noonu Pierre nee na dina leen may xel mu sell mi. Xel mu sell mi dina dëkk ci yéen, xel mu sell mi dina leen jiite, xel mu sell mi dina gindi seen dund, xel mu sell mi dina amal coobare Yàlla ci yéen, xel mu sell mi ci moom dina leen jiite, dina taxawaay taxaw boo xam ne dina leen aar ci lépp. Kon du ñëpp ñoo mën a nangu xel mu sell mi. Pierre wax na ko fii, mooy ñi nga xam tuub nañ seen bàkkaar, wàññeeku ci Yàlla, te it ñu baptisé leen ci turu Yeesu Christ, te noonu Yàlla ci boppam dina leen may xel mu sell mi. Kon Bible bi leeral nañu ne du ñëpp mën a jot xel mu sell mi, waaye ñi nga xamante ni judduwaat nañ juddu bees, xelum Yàlla dëkk na ci ñëpp, amul xaajale góor ak jigéen, mag ak ndaw, Xelum Yàlla dëkk na ci ñun ñëpp te mu ngi ci ñun. Loolu la kàddu gi wax. Ndaw Paul ne xanaa xamu leen yéenay kër Yàlla googu, ndaxte xelum Yàlla dëkk na ci ñoom. Kon Paul biiral na ne ñëpp ñi nga xamante ne waaye gëm nañu am nañu xelum Yàlla, mbokk yi. Waaye du ñëpp ko mën a am, waaye ñi nangu suñu borom Yeesu Kirist am nañ ko. Ñeneen ñi faw ñu judduwaat, faw ñu waññee ko ci Yàlla, faw ñu am diggante ak Yàlla, faw tamit ñu judduwaat juddu bees ngir xelum Yàlla mën a dëkk ci ñoom, mbokk yi. Kon lii mooy tontu bi: du ñëpp ko mën a am, waaye ñu tuub seeni bàkkaar, waññee ko ci Yàlla, ñu bàptise leen ci turu Yeesu borom bi, Yàlla ci boppam dina matal li mu leen digge ngir jox leen xel mu sell mi, dina dëkk ci ñoom, mbokk yi. Jërë ngeen jëf, bu leen dem YouTube ngir abonné ci kàddu Yàlla te di ngeen jot suñu njàngale ba beneen yoon.